Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala ashrafi xalqi wa alihi wa sahbihi ajmain. Nu ngi jégalu bu baax nag. Baax. Te di ñaan ki moom tey maye, te la mu yor soxlawu ci dara lu dul maye. Yàlla na nu may ba ñu doyal ci barkeb Seydi Abdullah. Baye Seydi sunu mag, Baye Seydi sunu soppe, Seyna Laay sunu xarit, Seyna Laay suñu wéttal. Jël naa siyaar yépp teg ko ci sa loxo. Lu jóge ci sa maam ci njaboot, nuyoo baango. Lu jóge ci maam Maamu ci njaboot, nuyoo baango. Di ànd ak ñoom it di ñaan Yàlla na nu la Yàlla fayal ci barki Sëñ Ablaye. Gaa yi, Ablaye Fall mbaa forme bu mu ngi.
Waaw.
Ok, man dafa am ko dawoon tànt bi ak gisuma ko. Moom doo ko wala de. Sama wéttal wala ci ginnaaw. Dama koy ñaanal Yàlla na wér. Léeg-léeg ma xool ko ne ko bul way de, sa kanam ngaa ngi. Moom sama xarit la, Papa Wade. Jërëjëf. Papa Wade, jërëjëf. Papa Wade, jërëjëf. Ka ca ginnaaw nu mu tudd? Doo présenté wu. Kon baal na la. Waaye noddkatu Yoof. Noddkatu Yoof ak Malika. Maa koy siyaar. Dama am problème tey, xam nga lu ma dal? Pël bi dafa ànd ak benn séeréer ñuy liggéey. Séeréer bi di góorgóorlu ba am 100 000 francs, 100 000. Di ko wàññi. Pël bi ne ko bu ko gaa yi gisee dal ci sa kaw. Ñuy liggéey ba midi jot, séeréer bi ne pël bi ma ñëw. Dox ba ci àll ba, ba ci àll ba mu gas ci benn taatu garab. Xam nga lu koy doy? Suul xaalis bi. Mu ko suulee ba pare, jël appareil photo ko, ndax bu ñëwee xàmmee ko. Ñu ñibbi, mu dem ñu sottil ko photo bi. Mu ñëw wan ko pël bi, mu ne ko lu ne ci photo bi? Mu ne ko dama denc alal di bañ mu réer, ma suul ko, photo ko. Pël bi ne ko waaw, ma xool. Mu jox ko, sa waay xool photo bi rek xaxataay. Xam nga lu ne ci photo bi? Ndekete garab bi mu koy suul, benn waay mu ngi ci kaw garab bi toog di ko xool te gisu ko. Barki Limaamu Laay alayhi salaam. Loo liggéeyul moomoo ko. Booy denc itam, dencal fu wóor. Seydina, jërëjëf. Si liñ fi wax lépp, bu dee témoin oculaire am na, man la. Bu dee Seen juróom-ñeent ya man la sëñ Ablaye naan woowal ma Seydina. Waaye nu ngi sant Yàlla, mosuñoo toog ci ne wax waxu jàmbur. Seydina bi jëwul, diirul, fexeelul kenn. Man seede laa ci, mu ngi toog, maa ngi toog. Ndax xam ngeen ni mu mel laa mel, damaa tàng jër. Ba pare moom moo ma gën. Ndax Seydina dina mer bàyyi, man daawuma mer. Waaye sëy bu ma meree ku baax la. Nu ngi ñaan Yàlla, Yàlla mi am teraanga, Yàlla nañ la fay, fayal ñu wax bi. Di ñaanal diini ji, Laayeen yi, fu ngeen mën a ne ci àdduna, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Bu leen dénkaane seen man-man, bu leen dénkaane seen xam-xam, bu leen dénkaane seen man-man. Dama ni nañu am fas-fas bu àdduna daje woon ne kenn nit a koy jiite, nun nanu gëm ne nun la, sunu pas-pas na àgg foofu. Yaa ca baaxul de. Gaa ñi, Yàlla bind na ba pare, yónni na ay yonent, yonent ya dem nañu ba jeex. Di 124 000 ci li mag ñi dëppoo. Lenn rek lañ doon dox, defar nit ñi. Am na ku ca at am 1000 at ak lu xaw a manqué tuuti, di wax ñi ñi Yàllaay kenn, ñu weddi ko durant. Kon yombul. Ñuy dem di dem ba ci gën ñépp ñëw, tudde Mamadu. Ñuy dem ba yàgg mu fatu, génnaat ci att bi tudde Maadiyu. Amaat doom, doom ja de Isa ibnu Mariama, mooy borom foto bi. Fii ñu toog tey, di nga xam bokk ci bërëbu làqukaayam. Mu ñëw fi, ñëw ngaa xamam Israa la, ñëw ngaa xamam Mi'raaju la, ñëw ngaa xamam hijratu la. Lépp la boole. Gis nga xam, ngaa xam daal la ngi Seydina wax na ko. Waaw, fii kër gi toog naa fekk góor bi yor yor, mu ne ma fii sa waajur wu tedd wa Abdul Ahad Mbàkke moo tax ñu dagal ma ko fii. Ba mu naan mag ñi waay waay waay, mag mu day ni Ablaye kenn du ko fat, utal leen ko kër waay. Na am na lu bàyyi bi nii doy na ci seede sëkk ci diggante boobu. Omar, koo deseel ci njaboot gi nekk jërëjëf. Ñun ñëpp nag ñu ànd na Seydina mi jërëjëf. Am na at moo xam ne fii laa taxaw ne la jàppal rek, jàppante leen. Xam naa li may wax. Li ñu ñuy jéemal rek lañ leen di jéemal mooy tas ne lànkal yow. Kii mooy seet. Sëñ Ablaye nañ ko am kilifa loola neex def, waaye boo xasee àgg ci kaw, Yàlla na la Yàlla fay Omar, fay njaboot gi yow, Yàlla na leen jàppal bàyyi sëy. Waaye ñun ñëpp nag bàyyi dun, maa ngi gërëm Seydina Laye. Man daal ba sama bàyyi di dénk ba may wax la ma wax gis naa ko, waxuma gis naa ko, waaye mat na.
Lenn rek laa koy ñaan, mooy loolu sa maam Seydi ñaan. Seydina Isaa daf ne ko, daf ne waaje ne Seydina Laay yeey na ñëpp, yeey na ñëpp. Ma leen daan wax ne koo xam ne bu doon bind ci journal, di nga wër journal bi di ko jënd, mais buy wax déglu ko, kii mag la, waxuma magu at, magu xam-xam la. Seydina Isaa ne nee leen Seydina yeey na ñëpp, waaye na jéggal ñëpp. Jërëjëf. Yàlla mi teral, Yàlla na la teral. Gis nga, dañu taxaw géej bés boobu, miinu ma naaxam si lënk, xam ngeen si dénk ndeke di fi ma taxaw, sama yaay ma taxaw naaxam si dénk baa ngi ñëw, gis nañ ko, man maa ngi si wetu naax bi gisu ko. Te naaxam si dénk daw lay bañ boo yëg muy dem. Gis bi ma nee bëri bi ma sama nijaay ko tee nii, daf may yëg ba samay tànkal la. Xam nga loolu lan laa ci bëgg a wax, mooy àdduna mooy tendance ci seen laay wax, boo xamul li xew xamoo ci dara. Dara maam Seydi ñëw na, baayam di sultaanu salaatiin, bu la neexee nga tudd ko buuru buur yi. Seydina Isaa ñëw di doomu buuru buur yi. Gars yi da ngeen toog di doomu buuri buur yi. May wax toujours nii, nit ki loo doonul ndongam mënoo doon sëriñam. Jàngoo koy jàng, koy jàng. Gis nga ko ci moytuwul lii, sama bopp la ci jiitu. Toog nii daay day bari nii nga defe ne yow ci juum rek ngay dëkk. Yaa ngi ko wax, Yàlla rek fi ne. Xool ñu bari nga def du yow. Moo tax Yàlla maa ko mooy buur. Xanaa sama armée boo fa newul. Yàlla maa ko mooy buur.
May leen ko 20 minutes. May leen ko 20 minutes. Gis nga, waaw, ndax tawhiid bu baax li ngay wax, ndax tawhiid mooy wax laa ilaaha illallah kese? Laa ilaaha illallah suba ba ngoon. Te sëñ Ablaye nee na foo yàqu yàqu yàq lan nga wax du tawhiid. Ah, nu daal ca kalaas ya, ca kalaas ya xamoon nañ fa ne maraatibu tawhiid yi yii bëgg ñëw la. Bu njëkk bi mooy alxukmu bi dalili anna Allaha waahidun. Benn. Ñaareel bi di al ilmu bi dalil anna Allaha waahid. Ñetteel bi di xalabatu ruhya, yaani xalabatu ruhyatihi subhanahu wa taala ala qalbi al-aarif hatta la yashhad siwaahu. Ñett la.
Waaw, ndeysaan.
Bu njëkk bi mooy nga am tegtal ne Yàlla kenn la, moo di ko wax yii soriwul.
Wallaahi.
Ñaareel bi, am nga tegtal bi waaye xam nga ni comprendre nga, am nga xam-xam luy wane ne moom la, mooy ñaareel bi, àgg ko. Ñetteel bi mooy bu Yàlla feesee sa xol del ba lu yëngu mooma, ku yëngu mooma, lu jóg mooma, lu toog mooma.
Suñu diggante ñu def puus puus rek.
Bu njëkk bi mooy alxukmu bi dalil anna Allaaha waahid, mooy tawxiidul mu'min. Al ilmu bi dalil anna Allaaha waahid mooy tawxiidul aalim. Ghalabatu ru'yatihi taala ala qalbil aarif hatta la yashhadu siwaahu, kooku mooy tawxiidul aarif. Fii la Limaamu commencé. Tawxiid ci Limaamu du modd, du modd de, lépp la, fépp la, toujours la. Bu ko defee ngay dox di dem, Alxuraan ñëw, Yàlla ne inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi layli wan nahaari wal fulki allati tajri fi lbahri bima yanfau nnaas wa ma anzala Allahu min as-samaa'i fa ahya bihi al-ard ba'da mawtiha wa bassa fiha min kulli dabbatin wa tasrifi riyah al-musakhkhar bayna as-samaa'i wal ard la ayatin li qawmin yaqiluun.
Nee na ña am xel tey raisonné dinañu xam ni yoon yi may jaar pour xam ma man Yàlla. Lu ñu la tuddee tawxiid te mënoo ci jaar xam sa borom bàyyi. Ngeen xool li Yàlla limal boppam. Nee na ni ma bindee asamaan ak suuf. Nee na suuf si asamaan si ni ko bindee. Nee na ku ci jaar ba xam ko, waxuñu di xoolu profane, ndax koo xam ne bu solee dàllam du xam ne gauche ak droite, manul xam nag lu Yàlla bind asamaan ak suuf. Jaaxaan. Te tey wuuteeg guddeeg bëccëg, ni guddi yi ñëwee dem bëccëg ñëw. Ak mool mi jël gaalam tëmbal, bu dee day giti mu def ci ay cumboom, def xiir ya pour giti. Bu dee day mbaal mbaalum laaw mu yeb mbaalam, bu dee def buy fii la tourné mu yeb ay mbaalam. Yàlla nee na foofu, nee na gaal gii tëmba mool mi di ko tëmbal, moo xam géej gi la wala dex gi. Yàlla nee na seetlu leen ko, su leen ko seetloo rek xam na man la. Ak li xew dem taw bi, taw lan la? Taw ñaari niir bu góor ak bu jigéen lay daje sëy, bii tëbu bii bi nangul ko ndox wàcc ci tegtal bi gën a gàtt. Ngay def ba am doom muy dox, loolooy xew ci kaw ci tegtal bi gën a gàtt. Moo waral dënnu gi, moo waral melax gi. Gis nga bu góor gi, xëy bu góor gi day mel ni koy doxaan ci bu jigéen bi. Bu ñëwee ba fare so ko di ko wat baalam mu ne xuy. Su ëppee nag décharge électrique am, mu ne tuy. Ci tegtal bi gën a gàtt. Taw bi.
Waaw.
Yàlla nee na ko xool ndox mi, fexe ba xam ko, xam ma. Nee na ku weddi dee da nga seet loolu la, da ngay romb fan yi sa kër, génn ci mbedd bi doo fa bëgg a jaar ndax tilim, nga toog ay fan mu taw, foo romb bëgg a xalangu ndax wér gi. Fa ahya bihi al arda ba'da mawtiha. Gis nga at, gis nga suuf si, at mu ne, at mu ne mu dekki, at mu ne mu dee, waaye at mu tamit mu dekki. Soo koy seetlu da ngay xam ne da ngay dem. Wa bassa fiha min kulli dabbatin. Bul xeeb bëy wi, bul xeeb nag wi, bul xeeb xar mi, bul xeeb picc mi, bul xeeb nit ki, bul xeeb mbaam mi. Yàlla nee na yooyuy dox boo ci seetlu xam ne mana. Nee na nag wa tasrifi riyaax. Nee na programme bi ma am ci kaw ci di doxal di toxal ngelaw yi. Gis nga ngelaw li fi jaar bi programme la, ndax mu saxar la, Yàllaa ko teg ci kaw heure bu ko neex jubal ko fenn, benn mu féexal wala mu andi mbooya wala mu daaneel lu ngeen bëggul mu daanu. Nee na yii de ma lim la aayaate, Yàlla nee na maa ngi giññe ay mandarga nga fa yuy wane na man la. Waaye nee na nag ña koy xëy xam mooy ña am xel tey xel. Li ma koy waxi yoneen baa mu fóotee la saabaam ya fóoti, yoneen baa mu wootee la saxaabaam ya fóoti. Ko noon amanaati mo laabal xolam ci.
Mu ne ci saxaabu, ci saabuy boroomam. Moo lay wax ne kon du wax. Ci saabuy boroomam kon fóot la. Saxootul wayu xam. Xalam mujizaatam te fàgguy mbiram. Cey Mamadou Laye. Moo tax nga mu daal di wax ne ca ñetteelu weer ba. Naan bu dul woon ak bàyyi laay. Lëndëm sànk fiw gaay. Yàlla ko yónni. Muy njiitu njiit yi. Jur Isaa muy doomu njiitu njiit ñi. Mu fekk si Maam Mamour fii ci programme bu Yàlla tëral ba muy bind. Yàlla ba muy bind Aadam la décrété yonent bi war a dellu si. Moomu du doon Mahdi yu. Ca la décrété itam Mahdi yu moomu di moomu du war a jar, war a jur Isaa alayhi wa salaatu wa salaamu. Ñu ngi toog. Jaam Yàlla jaam ñu déglu. Guddi gaa ngi dox. Baay Ablaye nga xam. 4 heures moins 5. Baay Ablaye nga xam de. Mooy xool mu tere bay wundeelu wundeelu.
Ablaye fu mu jógee?
Du ma yàgg ci sama maam.
Déedéet. Déedéet.
Ci maam Seydi laay jaar cëppeelu. Bu ma nee cëpp ci maam Mamour. Boole sëñ Ablaye. Oustaz Sakhir. Mais loolu man. Xam nga lu ko maam ñu tuddoon sunu doom. Baye Modou Mbow dara wax suñu doom ji. Maam Ablaye Sylla naan suñu doom ji. Mu ma tax. Fees dell la ba pare na tekka. Ne tekk. Li ma soxla ci maam Seydi. Ñu dox moo ma koy jox. Muy xool Seydina Issa ba yàgg nag. Ah, gis nga ko waxul li may wax bu ñëwul, bu ko xale yi tolloo jaayoo. Ah, moo fi daan leeral fu lëndëm.
Lii laam laam alkae. Ñu jël àllo bi di teg ci kaw. Sëriñ bi ne baax. Seydina Isaa ne baax. Mu ne siin, mu ne ko dellul ca baax. Ci na ko bi daga tafsir mu ne ko bala nga ni siin taxawal ci baa bi wax ma luy baa bi ba pare. Ah! Tafsir nga ni siin. Tafsir nga ni siin. Mu ne ko dellul ca baa bi ba pare. Ñi doon wax siin. Ñetteel ko mu ne siin. Mu ne ko waxal ma baa góor gi gëdd ko Seydina Isa xam. Ne ci suuf del jóg. Keroog lii ngeen di gis ci jëbi te am lu ñu koy tudde ma ne déedéet du loolu. Mu génn ne fañ ko dugal mel ni dañ fa taal lamp. Maam Ibrahima Mbengue moo nga ca daara ji ñëw. Ñaan ñaan dañul, maam Seydi ximiwul li ci jëbi dañul. Mu ne leen téye na nañu jëli Limaamu ndax mu ñëw man ci dara. Seydina Limaamu ñëw, anam ana Isaa Mandaw? Ñu ne ko mu ngi ci néeg bi, mu ne jalan teg loxo ci bopp bi ne ngañam ngañam na ko maam Seydi na ñëw. Bàyyi laay nag Isaa Mandaw laay def lii, laay def lii. Looy def lii? Ma ne jàng. Isaa Mandaw mu ne ko laay ah mu ne ko jàngal laa wax, da ngay jiite adduna ëllëg, te ku la war a jiite adduna ëllëg da ngay jànga. Def na fii jaloore ba dem. Daal di rey jëba. La ca nekkoon lële ne meles bàyyi laay ne bu ngeen ko gisatee matal na.
Waaw waaw. Ndeysaan.
Matal na. Du ko du ko lay boo sant leen. Xew dafa am.
Waaw.
Autorité coloniale yi invité ko.
Ndeysaan.
Am mag mu ne ko loo fay wuti? Maam Seydi ne ko yow boo xewlee sa kër woo ma fa, lu ma fay wuti? Góor gi ne ko xanaa Yàlla, mu ne ko invitation ba itam, mu ne ko bu ma fa demee xanaa Yàlla laa fay wuti. Génn ba ca buntu kër gi, mu xool yére yi mu sol, daa dina Ablaye, Ablaye, mu ne ko laay, mu ne ko nañ dellu ci biir, ndax ndaje ba ma jëm am na koo xam ne li mu sol ak li ma sol ñëw. Te tey mu ne ko bés la fa ma jëm, kenn waruma dandale dendeeg man ci col. Dugg ci biir sumuku saa si yéen te demagul Dakar mu ma xamee. Bare na lu ñuy xeeb.
Bokk na ci nit ak nit ki, bokk na ci ngóor ak góor. Mooy xay. Xay. Bu ñu nee xay nag mooy xam looy wax, xam looy wax, xam tëralal, xam looy ba pare am fit. Fit. Est-ce que xam nga ragal boo amee xam-xam du feeñ, boo mënee solo du feeñ.
Dëgg la.
Am ragal dara am du ma. Dara am du ma. Sëriñ Ablaye nee na ma xaay, mu ne ma doom, mu ne ma billaahi doom, mu ne ma fit mooy tax góor tane fit. Mu ne ma xaalis ci xol la sax, ku amul fit doo ko jox. Ah waaw kay, góor gi nag ñëw na ci Seydina Isa. Ba ñu jógee ca xewoon nag, génn góor gis maam Seydi victoire ba na mu dominé ñi ñi ca tool ba mu fekk ko Cambérène. Moom ne ko dama am soxla. Maam Seydi ne ko toogal, bu Yàlla ñëwee lu ñëw ma jox la. Ñu toog tuuti mu yàkkam ci génn dem, génn am ku ñëw jox Seydina Isa am enveloppe. Seydina Isa ne Sëñ Ablaye woo ma jaam Yàlla boobu. Ñu woo ko mu ñëw, Seydina Isa jox ko enveloppe ba. Waa ji génn ak enveloppe bi ubbi ko fekk ci 150 000 booba. Ñëw ni Sëñ Ablaye ndax góor gi dafa juum? Mu ne ko xaw ma ndax dafa juum de, li mu la jox xaw ma. Mu ñëw ci moom Seydi ne ko Seydina Isa ndax da ngaa juum? Mu ne ko lu tax? Mu ne ko 30 000 laa fekk ci li ma jox. Mu ne ko dama ne la woon bu Yàlla ñëwee ma jox la. Yàlla bi mu ñëwee li mu andi loolu laa la jox. Def na fii jaloore ba dem. Mu nga ndar kaalam na. Mu ngay dox. Naar waa ko topp ci ginnaaw. Naan Ndar jóg leen, yonent Yàlla Isaa yeneen ñëw na Ndar tey. Seydina Isaa nga sol mbaxa kaalaw kaalaw yoon. Def na fii jaloore ba dem. Ndar génn leen. Yonent ñëw na Ndar, Ndar génn leen. Sëñ Ablaye nee na ma, mu ne ma sama baay ba muy dox Ndar, mu ne ma keroog xaw ma nit ay dox, xaw ma jinne ay dox, xaw ma malaaka ay dox. Parce que nee na gisuma tànk yi muy def. Kon ma ngay dem. Def na fii jaloore ba dem. Bokk na ci jalooreem. Fonk gu mu fonk kilifa yi réew mi. Gis nga. Bu leen ko dàqoon sax. Andi bag bi ma toog. Lay waxtaan Njin Mbay. Kooku nag Njin Mbay la tudd. Andi bag bi ma toog.
Def na fi jaloore.
Nee naa leen ñu toll ndoy.
Def na ci jalooreem.
Def na fii jaloore ba dem. Billahi. Bokk na ci jalooreem, daawul fawe kilifa.
Dëgg la.
Waaye kilifa itam du ko fawe.
Billaahi.
Seyna wax na dëgg. Soo amee maam mu ne ci réew, goreel fa la fa ëpp. Neuf la bàyyi lay génn saraxam sax. Ñaari sarax ya. Bii Yoof, benn nag bii Cambérène, ñaari nag, mu ne dama kaa def ngir Yàlla, goreel jàmm. Wax boobu da ko extrapolé rek, comprendre ci lu bari. Maam Seydi ñëw, loolu way juróom yéene woon, moom mu matal ka. Fexe ba nit di nit, nit ki di nit, nit. Yàlla bindul nit pour mu doon Yàlla, déedéet. Yàlla bindul nit pour nit ki doon malaaka, déedéet. Yàlla bindul nit pour nit ki doon jinne, déedéet. Dafa bind nit pour nit doon nit. Moo tax mu ne ci nut fa am saat laa ko bindee. Nabtaliihi. Ibtilaa bi boo ci génne rek échoué. Dara laa bind pour nga doon nit. Xam nga luy nit? Da ngay lekk, da ngay naan, da ngay am ay besoin di ko matal. Da ngaa war a liggéey, da ngaa war a xam, da ngaa war a am, da ngaa war a Naka Seydina Issa mu ne ko laay, mu ne ko ñaanal ma sama doom, mu ne ko lan la la defal ba ma koy ñaanal? Mu ne ko yenni na ma ca yanu kër ga, joxeetuma dépense, sampatuma njël. Maam Seydi ne ko kon ba suba, ba subaa nga dellu si. Mu xëy si ñëw, mu ne ko yeewi naa la, yenni la dëkk bi, lu ma la fi joxoon nangu naa ko, ndax ku mënul yor kër amu ko ca këram, ku amul responsabilité ci këram du ko am ci dëkk bi.
Allahu akbar.
Naka bàyyi xel.
Ñu war a yeewee ka bari.
Def na fii jaloore ba dem. Li andi Senghor ci dogalu Yàlla mu ñibbisi mooma bi Ndakaaru dajale ut paas ba moo leen jox la ñu doon wut. Serigne Ablaye doomam moo ko yóbbu. Góor gi mbëggam ndiir moo ko teeru. Maam Aliou Jaañ benn bàyyi moon doy Jaañ ne sam papa àndal.
Wax day leer.
Góor gi mbëggam ndiir Serigne Ablaye nee na doom keroog damaa ndaw ba sama bàyyi dafa jël xaalis bi def ko ci maxtu bi, solol ma ko, dugalaat ko ci sama mbubb ba pare doyut mu boole mag chauffeur bi. Nee na bi ñu ne cëpp ñu teeru leen. Mu daal di nee nañu ma ñu xii maxtu bi daal di ko xëcc kii bi teg xaalis bi. Góor gi magam ndiir wàññi ko ba mu mat, mu ne xalaas Ndakaaru. Seydina Issa wanate nañu ne baayam du suñu morom, moom it du suñu morom. Ndakaaru gépp li ñu daje woon di ko wut mu teleen Seydina Issa baayu Ablaye mii mu ndaw mii taxaw jox nañu lépp.
Cey Seydina Isa.
Def na fii jaloore ba dem. Senghor ñëw na siyaar si ko. Sëñ Ablaye nee na bi Senghor ñëwee ba génn ànd ak Lamine, mu ne leen waaw ñaar ñii kusut. Nee na am mag mu ne ko waaw Seydina Issa Lamine ngay tëkkale ak Senghor, xanaa gisoo ni ko Lamine sute? Mu ne leen yéen a gàtt gis-gis. Mu ne leen ñi ka Senghor sute ci baatin daanaka asamaaw tiime wu ko suuf. Daal di leen ki sama baay doon wax mu ngi. Ablaye ba Ablaye ne dama teel nee na mu ne ma téye téye ko kii la def na fii jaloore ba dem. Seydina wax na ko. Damay dégg beneen waaye mu naan mais est-ce que war nañu wax ne Seydina Issa moo paasal Senghor mu ñëw ndax Senghor tax ma nekk la. Gars yi ma ne seetaan leen seen fiq, seetaan leen seen fiq, seetaan leen seen fiq ba pare ngeen xool position Seydina Issa. Seydina Issa yonent la pire, baayam di yonent yi, Jibril di wàccee wax ak baayam ba baayam dem Jibril di wax ak moom mënoo juum.
Abadan.
Nga xam ne problème intercommunautaire parce que yonent bi tolloo alayhi salaam war a jóge Medina, war a jóge Màkka dem Medina te amul guide bu ko yóbbu, ab juif a ko yóbbu. Abdoulaye ibnu Urayqata di jullit mooy cartographe ba ko wan yoon wi nekk nii la ñuy jaar ba dem, gars yi du la jàpp, du jullit.
Ay jànguñu de.
Médecin personnel am bi jóge woon Xabasa.
Dëgg la. Dëgg la.
Du lu ñuy wax ba pare du woon collaborateur u colonisateur yi. Oh leader la bu xam lii xew ak lu tax muy xew, mu fexe ba kenn du noote njabootam. Njabootam li mu am ci réew mi mu jël jox leen ba pare xëccoo ñeneen sax ñoo xam ne ci pas-pas nii kurus danga naan bokkuñu fi la ñu soxla mu revendiquer leen ko. Def na fii jaloore ba dem.
La ilaha illallah.
Réew mi metti na, dund gi ñàkk na, yére yi ñu sol amatul. Ñu ne Seydina Issa dañu la bëgg utal ay magasin, dafa la ci piis ceeb diwlin loqati. Mu ne leen oo naa am ci carte consommation yi, bu ñëpp amee ma am, bu ñëpp ñàkkee ma ñàkk. Def na fii jaloore ba dem.
Wallahi kenn du moom.
Ba dem.
Waaw.
Fii ñu toog tey.
La ilaha illallah.
Fii ñu toog tey Ci gaa yi ku ko am ci carrière yi mooy ñëw andi sa tur fii. Billahi loolu la ñëwee. Seydina Limaamu forul tur yi, du aw turandoo, moom la. Keroog bi ñuy jéem a defar te góor gi, boo déggee wax dañ naan ba ngeen saba aras yëngu woon na bàyyi laay la seen pexe jeex tere ñu gaaya laay laay si kër sa di biir ba ñeneen lee mu sangu mu naan saabaam ya asal duma seenu ko romb ñu naan wirde ak sikar dina wey jagawa Limaamu woon te mu war
Cey.
10 at moo toog ci tefes gi ak naqar wi, naqar wi. Benn bato génn, am mag mu ñëw nekk Isaa mu ndaw, mu ne ko xoolal bato ba, mu xool, mu ne ko bato ba la yóbbu sa bàyyi nga lay dem baa nga gisee yow ma xam. Maam Seydi ne ko loo mu ne ko bato ba la sa bàyyi la yóbbu sànq nañ ko. Maam Seydi ne dem na ba yàgg mu ne moo ko def sax, sama bàyyi ko def, moom muy nangu sax ñu koy yàpp di dem ak moom biir. Te booba bàyyi laay moom mu ngay wax ne du weesu bee. Maam Seydi dégg te yox te xam na li xew, sama bàyyi ko def sax, moom mi nanguy dem biir, moo ko def sax. Daana góor gi bu doon mën nga xam, mu ne ko doon mu ne ko kële du jóge fa mu ne. Ay tax di jël xoolal ba njiin waree gaal ga ba njegere jawaanu no xoolal seen ne li baax seen di déclaré seen ba njiin waree gaal ga, ba njiin waree gaal ga ba njee di ree di reetaan ba jawaanu sawaan. Mu ne ñëpp bu ko mu dee ñu ko kontaan ba jël seen loxo yi, ñaari loxo yi tekk ci dara nag sawaanu nag naan tekka naan ñëw. Xoolal mu ne la saaba ya naan ko njool doo teeri bay xam nga lu gën a émouvant li ba saaba ya naan ko njool doo teeri bay rango ñeyi tuuru bu doon wuru si di marjaan rango ñeyi tuuru bu doon wuru si di marjaan ginnaaw jooy yooya la yaa Rahman, ginnaaw jooy yooya laaw yaa Rahman. Waaye ba gee sabba ana seen woon na bàyyi laay keroog la seen pexe jeex teetunu waaw ñu naan wér sikar day fay sa saw Limaamu dama la war. Waaw ba géej sabba ana seen woon keroog la seen pexe jeex teetunu. Waaw ba gaal gi rëñee ca géej bokkoon boog benn. Waaw xayartu Madina, xayartu Madina lijjanti na. Dem nañu ba jamono mu ne la ah lay nekk maa fi gën a soppalaay. Waaw, tabarkalla tabarkalla. Xoolal
Ndeysaan.
Ñëw na gaa xam am na fi 3 at. Du 7 ans. At mu ne ma wax ko du 7 ans. 3 ans rek dañu teg ay fan. Ñibbi na. Waaye nga xam di dëkk maam Maamu.
Waaw.
Fekk fi mag ñi. Maam maa ngi ñëw maam Mbay. Maam Maamu di gardien wu Seydina Isa ci gardien la bokk. Maam Maamu di gardien wu Baytil Maamu. Maam Maamu di gardien wu famille bi. Maam Maamu di gardien ci Abdoulaye héritier. Waaye bu la neexee nag nga ne gox bi Maam Maamu gardien la ci. Gardien la woon itam fii ci ñi jëloon wér ci sama maam ñëpp cër lañ ko joxoon. Waaye sama maam daan na ko wax ne ko toogal ndax bu ñoon may rañaan nga yëg ko. Rañaan jëmma bi ca la, waaye faydu ba itam ca la. Lantinoor yi doon sedd ci lenn yi ñëw ci mag ñi, maam Maamu ca la. Ca la. Gis nga Serigne Ibrahima sama wax lii dañu ànd jëm ci maam Ibrahima Mbengue, mu ne ma bés bu ne de man naa ko tardé, waaye mu ne bu sama baay Ibrahima Mbengue bu sama baay Maamu daa mu ne ma moom. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma dañoo yoroon samay sëf ba ma mag ñi jox ma ko. Ah, defe naa ku xam maam Mamour xam ne lu dul woon dëgg, lu dul dëgg nag safu ko. Coow am na, mag ñi daje nañu, ñu ngi lijjanti maam Mamour ñëw na. Keroog Baye Ablaye nee na ba mu jëloo kàddu lu ñu ragaloon wax, wax na ko. Diw mu ne ko laay, mu ne ko bàyyi leen Ablaye. Ablaye doomu yonent la, yonent ak jur. Diw mu ne ko bàyyi leen Ablaye, Ablaye doomu yonent la, ndax yonent ak jur. Miraaran miraaran sëñ Ablaye daf ma daan nettali loolu ak ya ca gannaaw. Waaye gars yi xam ngeen ne la ma leen doon wax bu ñu fi ñëwee, dëkk boo xam ne boo fa agsee, lii may wax leen rek laa ci gën a jóg. Yàlla xam ne man bi ma génnee ba gis mbooloo mi, bu sang bi ñëwoon Seydina ñaan ñi bi doy na, ndax yëg naa ni am na pas-pas bu ne ci yéen boo xam ne nag wax dëgg Yàlla wax du ko fecc mukk. Te fii ngeen doon toog tuuti ngay la tuuti nga daan dox mooy jàng yi. Sëñ Ablaye génn ci biir ñu gàddul ko siis yi ak lampa yi tegal ko muy door a toog. Omar mii di jëwriñ Seydina mii, Serigne Ablaye mosul commencé yi ma fekkee te Omar mii ubbiwul. Nii la bàyyi Abdou Omar ubbi ba pare, Serigne Ablaye jàng jàng boobu léeg-léeg mu sedd sedd boo xam ne tante bi dañ koy wër ak ay njaar.
Moo am.
Waaw, ñuy dem a dem ba tay tay da ngay teg sa loxo ci néeg bi ci benn contact mun a xoy, nga bësaat mun a kamaj. Da nga daan dem ca teen bay rooti, tey da ngay toog sa kër ubbi robinet bi root ba doyal. Ba muy gaañ bàyyi lay gis na maam Mamour ba mu ñëw ba boole ak maam Seydi ba mu dellu weer daam ba pare dana ko dellu nag booba sama.
Mu jël néegam boppam ba jox ko. Lu nit di terale nit mu terale ko. Lépp lu nit di terale nit ci dëkk bi, waa dëkk bi ànd, amul laayeen, amul ku du laayeen, jàppale maam Mamour ci teral Seydina Isa. Defe naa ku gis njaboot gii jàmm mi xool magi jàmm xam na nag am na pay bu fi dugg. Lii may wax Alioune Male du ma weddi, Mamour mii du ma weddi, ndax sëñ Ablaye fu mag ñi jëmbat bàyyi fa lu baax, moom marqué na ko ba loolu du fay. Xoolal nag doomam yëpp. Maam Mamour toog na fi ba 71. Sey naa wax ne rek dama jógee bés Cambérène dem tournée. Bi ma demee ba Jogo, ma dugg ci àll bi, defe naa Mbeteet la. Bi ma àggee Mbeteet fekk fa góor gi Libaas Pël, boobu xam naa 100 at yi mu mag daa ànd ak Mbow ak Pap Mbow. Mu ne ñu xalaas laay seen baay Abdoulaye bi muy ñëw fii, bi mu fii mujj a fas la war. Keroog ma ne dañoo ñàkk jom, góor gi fas la fii ñëwee, ñun ñu yor néeg yuy dox. Boobu maa ngi yor kat pick-up boo xam ne day mel ni këfin, lépp ci biir sedd buy. Ma ne ñoo ñàkk jom, ñoo naka ñu ngi leen Dakar bu sey laa waxee rek ñu mais dafa yomb. Mu ne ma sa maam Mamour bu daan dem ndaan dina am 3 fan fii. Keroog ma ne xoolal mag ñi déplacement yi, soo amee loo war war, boo amul dox. Mu ne ma daan na am 3 fan fii, keroog ñoo ànd. Ba bés ñëw lépp luñ ko joxoon mu dajale njabootam ne sëñ Ablaye moom. Moo tax Seydina Omar njaboot gi xam ñun xam nañu ne buñ doon fay mënuñu leen fay, mënuñu leen fay. Waaye ngaa xam njaayeen buñ doon fay it ñun mënuñu leen fay. Maam Mamour bi muy génn àdduna bàyyi ñëw na ànd ak bàyyi la. Yàlla daal am na lu leen xamal sa papa ne ni ñëw nañu. Xam nga papa dafa am lu ko Yàlla jagleel bokk na ca woyof na ba pare gis nga fekk xam na ko lool, surtout nag waajal ku dem. Yàlla defit seexluwul kenn ku dem fenn. Man mosuma gis maanaam ku bëgg waajal ku jëm àjjana ba am ni ba pare day xool càngaay yi, di xool ndox yi, ba pare xool colo yi. Dama naan bi ñëwee lépp lu war a dem ci maam Mamour ñoom ñoo ko waaj, ñoom ñaar ñi. Dinaa tooñ xale yi ne leen ndax yéen ngi xalaat tànk bu ñu doon marhaban ahlan wa sahlan yaa Abdoulaye ibn al imam sëñ Abdoulaye lu ma dox doxam baam doolaayam ba tànk bay liir mu dox bàyyi laa coo dox. Seen lay koy wax léegi.
Dara ci loolu.
Seen wax nga dëgg, ku bëggul sarak doo ko wat, ku bëggul sarak doo bind di ko jox, te lu mu mës a bind jox sa papa def na ko yow. Samedi bii bàyyi bàyyi day génn, bàyyi naan lu mu xam dina ko liggéey, dina ko indi. Bu dee naan bàyyi, bu dee naan, bu dee sangu day sangu, bu dee takk day takk. Mais léegi ñun ci lan lañ ne lan
Cey.
ente damay bëgg jël lii pour ma de séréer ñi di séréer ñi ñoo duñ ma taal, damay dal ci kaw waa ñi. Gars yi am na yoo xam ne nag yooyu ci ca ba àdduna yi door a sos la yooyu xewoon, ñii nga xam ne li xew lu waaye bëgg te man ko demal.
Dëgg la.
Ku fàtte ne ëllëg da ngay dee, da ngay lay soxla taxul bés ngi ñëw. Wax naa leen fii daaw ne leen yoonal leen lu ma soxla, du suuf du xaalis. Maa ngi wax ci Cambérène ne leen leen rek sax wax leen gars yi ne leen ba ñuy jàng-jàngul maa leen daax jàngul. Maa ngi wax ci tuddee mag ñee ngi formé Ba pare nag fexe ba def ci ngor ñun ci ñun ngor. Kii toog man xaw ma Seydina Laay, xam nga lu ma xam ci Seydina mag la, mooy sama mag. Joué wu ma, kaartuma, utuma lu muy doon ëllëg pour ma am ca. Ah, doomu Sëñ Ablaye taaw ma sama mag la doy. Parce que Yàlla def na Seydina rafet jikko. La Sëñ Ablaye doon wax ci moom ma gis ka. Téyel sa mag mu ngi ñëw, coow la dina bari ëllëg, waaye xam na ku ma sopp ku ma soppul. Bàyyi Ablaye ma ko wax boobu Seydina Ablaye mu nga Maroc. Ñuy dox te lii mu leen wax am na. Kooku Seydina xaritu maam Mamour biir xaritu ku doon maam Mamour, ku dul woon maam Mamour ci mag ñi it la woon. Am naa génn góor ci Saali Géej bu daan wax, buy wax ak yow bu tegee nopp gémmiñ gi te nopp bi doo ko dégg. Seydina Sall xam na ki may wax. Ba ma ko laajee ma ne ko xanaa da nga mas a am waxu? Mu ne ma déedéet, Seydina Laay laa jotee la. Mu ngi toog. Ba ñu koy wax sa papa ne leen baax na moom Seydina ko. Kooku bu ñuy dee ñuy wax doo ko dégg. Góor gu la tooñ jëlul sa yëf te bu amul séddale séddale doo ko respecté. Maam Mamour loo jàng ci maam Mamour lu dul ngore téye mbir ba mu jot nga jox borom la xam la mu moom. Wala affaire leneen loo ko jàngal loo ca jàng léegi am solo. Téye na sëñ Ablaye dafa ba mu mag mu jox leen. Moo tax ñuy toog amuñu seen fay. Bi maam doon génnee àdduna la ni dem jot na, bàyyi rek laa amul ndigal wattu leen, waaye du doom yi. Fekk boobu doom yi nag xam nga ne boobu la ñu soxla ci béj yi ñu sax ba kenn du leen yar am nañ ko. Ablaye dëgër na këcc, Seydi Thiaw dëgër na këcc, Baye Daan Thiaw dëgër na këcc, maam Ibo ma doon gën a ndaw ko Seydi dëgër na këcc. May wax ni bokk na ci jaloore mag ñi ku xam Seydi Ablaye, xam Baye Seydi Thiaw, xam Baye Raan, xam ñi ñu ànde. Seydi wax na dëgg, ñoom seen nekk du woon ay léeb. Ku ne dafa am lu suur ànd ak sa morom, waaye nga bunte loo bañ tey bu ëllëgee nga nangu ko. Koo xas tey bu soo muy sa xarit doon bàyyi. Woon ñoom de. Nee naa gars yi boo gisee Baye Seydi Thiaw xilaafaam bari doole. Ah, xool leen rek Baye Seydi Thiaw ku am jëwriñ ju mel ni Serigne Ablaye ak Baye Daan Thiaw ñu toog ci sa buntu kër di la déglu. Booba boo jàllee benn baat Baye Seydi Thiaw bala ngay am problème Baye Seydi Thiaw bu la Baye Daan jàppee nga xam ba pare, wala bu la Ablaye jàppee nga xam ba pare. Booba léegi ci kër gi du ay léeb, dañu ko fekkee dox ca. Lii moo fi ne ñu ko rek nag dencal ñu lu ñu xamul, dencal ñu lu ñu amul, dencal ñu lu ñu jotul ba jot ca jot ñun bokk ko mënuñu ko. Paa yi ñu gën foofu. Maam Mamour dem na bàyyi fi mag moo tax maa ngi gis sëñ Ablaye ci bindam ba mu ne wala Seydina Isa Ruuhu Laay rijaaluhu daa di ne rijaaluhu ilaahiyun al uzamaa fa minhum. Daa ne sama bàyyi de ba muy nee nga moom ko ay nee na amoon na ay góor Yàlla yan mu ne amoon na ay liyoon. Ay liyoon amoon na libaas joon na, waaye nag amoon na maam libaas boobu. Maam libaas boobu woy gërëm ca seen kër ca gàdd boobu fa la Seydina Isa jëkk jaar di door ñëw. Fa lañ ko terale di ko rayal ab xaboon. Mu ne góor gi Ibrahima ma boobu doo ko rey, mu ne ko boo di nga rey xaboon bi ñu jëriñoo ko wala man ñu rey ma. Rendi nag bi wala rendi ma maam seen dafa rendi nag. Maam li ba maam góor googu bokk na ci ñëw ci Baay Laay ca Ningal jël fa werde bi Baay Laay ëf ko bi ko sama maam ëffee ba mu jóg Muy papi Baye Libaas Mbuub dafa jóg bi mu ne ñokkee tëb ci kaw sàqet bi la taxaw. Soo ko mag ñi songee mu daal ca waxe des ci ciiñi sàqet bi la doon daw naan mag ñi daw leen dugaleen seeni nekk yow ma xiyaam ñëw na ku génne jaan mat la. Bàyyi lay topp ko ba yàgg mu ne ko ëf mu wadde ne këlëb moo fàtte mu jóg ne mu ne yéegaat ci sàqet bi. Bàyyi lay newaat ko ëf mu ne këlëb afaat ko mu jóg yéegaat ci sàqet bi pour que mi afaat ko mu jóg taxaw rek di ba mu naa oh bàyyi lay ne xalaa wax mu ne ko limaam tey la yow ma xiyaam. Bàyyi lay ne sax tey ji ba dee yow ma xiyaam. Mu ne ko waaw. Mu ne ko man xëy xal xolaay ak sama njaboot kon foo ñuy dugal. Surtout ëf mu daal di ci tëj nekk mënatu la wax. Mu delloo sa mu ñibbi. Bi maam Seydi ñëw jaar na mu nekk nag dinaa la teral loo bëgg dinaa ko def waaye du fii yaa ma gën a xam ne du fii xam naa ne danga may sagal soo paree nag ñu ànd ndax gan ba Mamour la ñu ànd ñëw bàyyi libaas moom nekk ak moom. Nee na ñu xëy bés mu ne ko libaas mu ne ko laay mu ne ko wat ma mu koy wat mu ne ko ah yaa ngi wat kawar boo xam ne day jamono nga ñëw ca kanam dina jafe gis. Bàyyi libaas moom ma ne ah fay sëy naa li muy wax nii nit la te day sax saawu saxee maa koy wat nu muy def ba dama gis kawaram. Nee na ndekete booba Seydina Limaamu war a génn àdduna, Seydina Isaa war a tukki turam bi xayru xalqulaahi jur Isaa war a dem Isaa war a doon xayru xalqulaahi kaaloo kaaloo woo xam ne ka bopp boobu da dootul buy génn ci biti ba bañ koy wat. Lenn ciy jéeyam rakk ci sama maam moo ko jur muy soxna Rose Fall. Ma sax mu ne ma doom fexe ba ma maa ngi am lu ma def ba tëral ko ci ginnaaw. Xam nga am lu Seyda xam nga am na at boo xam ne Seyda bi ñuy ñëw ay lot sa la andi de. Gars yi naan non non sa waay weddi na sa waay teg ci saagu kap bu ko neex sol man bu ma ñëwee jël yóbbu. Sa waay affaire yaa ngi daanu fii man ma ñaru samay ñaar dem kër ga am ku may yedd sax maam ne ko alay xalaat ne teg ba yàgg sama tante ne teg ba yàgg mu ne xalaat say sama sanga ba di lox di lox di lox ba yàgg mu dal ñu jox ko ndox mu naan. Nee na mu ne dafa am guddi Seydina Issa ñu di mu koy jox reer mu ne am Seydina Issa dem defaraat benn kaala bu xonq la daal di dindi bopp bi ne ci biir néeg. Mu ne ma doom mu ne ma keroog bi sa maam ne nii daal di ne ma yaa ñaaw dama yaa ñaaw. Ma ne ko loolu wax sama maam rafet. Mu ne ma doom yaa ko wax. Mu ne ma musuma gis nit ku mel noonu. Mu ne bi maam Seydi ne kaala gi ba ne nii mu ne ma kawar gaal ci digg ginnaaw bi tëdd. Reer tàkkusaan bu guddee mu naan kaasu kafeem di wër dëkk bi ba daanaka ba salaatu jot. Xayru xalxulaay doomi xayru xalxulaay Aliou compagnon libaas dem na compagnon waaye libaas boobu compagnon waaye nag gars yi kenn mënul fàtte Maam Malick Ndiaye ñoom borom sekkereem ya. Gis nga njaayeen gi sa papa nee na léeg-léeg nit woo ko ne ko nangam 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 mu ne ko demal rek boo demee bu dee million waaw mu ne ko jox leen incha allah daañu ma ko andi. Léeg-léeg secret ñëw mu ne leen nee leen diw nangam bu ma ñëwee daañ bu ñu ñëwee daañu ma ko wax. Maam maamu téyel ke la mu téye ba ca seen suba ga maam Seydi dem traversé li mu traversé. Waaye gis nga li ci gën a am solo mooy fii ñu toog di wax tey maam maamu woote na borom xilaafa gi woote doomi borom xilaafa gi maanaam héritier bi. Sadaxta fii ma laahu arsalahu tabliixa xoolal tuballiix la bëgg a wax taxawatahu fii saa umam mu nekk tabliixa loolu ci man nu ko waxee.
Moo tax Baay Ablaye nga
Alxalifatul azar najlu wala yusa.
yebbi na bàyyi laay yebbi na ba doyal, maam Seydi yebbi ba doyal, maam Mamour yebbi ba doyal, waaye nag ke waroon tas yebbi yebbi am pénc
Waa jàngo.
Xoolal Seyna mi, xoolal Baye Seyna Jaxate, xoolal Omar, xoolal Baye sama gars yi, xool leen leer gi. Fii la ñoon ma jaaxe woon.
Laay dëgg la.
Ablaye nag mu nga yor cër ya moom di ko tas.
Alxalifatul azar najlu wala yusa.
Moo tax fële mu ne la ah.
Waaw.
Abdullahi hadihi alxaliya mu ngi koy sàmm nag, fexe ba dara nag lu baaxul dugg fi. Te bi ñuy sàmm dëkk bi xaajewul diggante laayeen nag ku dul laayeen, jullit ñi la sàmm njaboot gi ba lépp ma. Ndax bis bi Seydi Ablaye am manees na kaa wàññi ba may bind ma ne déedéet.
Déedéet.
Waxtu yi fi am manees na kaa wàññi ma ne déedéet. Weer yi kenn mënu kaa wàññi. Waaye itam penc mii de xam ne am na waxtu woo xam ne bu masaan génn ba toog lim fi daan génn ci poos bi te joxe nag bari na
Dëgg la.
fii. Moo dundal dëkk bi, ndax moo dundal li fi mag ñi bàyyi. Lan la fi mag ñi bàyyi? Li ma wax ci maam Seydi nite moo tax te ba may tëj wax boobu mën a maa ngi giñ ne pepp suuf woo fëggoon ci nga xam tey naka ndax xam nga Abdalaay dalay wax maa la ko gën a xam la lay wax. Suuf si su pepp suuf woo yëkki na ko ndax xam nga bàyyi dala naan maa la ko gën a xam. Xeer woo yëkki naka ndax xam nga amu mu ne la maa la ko gën a xam. Garab boo waxal ba ca xob yaa këppin ya maa la ko gën a xam la la cay wax. Dañoo toog yoor yoor ci biir bàyyi libaas salaamaaleykum salaam ndeysaan mu ne ma teeru ma ñëw ànd ak bàyyi libaas ñu dugg. Bu ñu toogee bàyyi libaas xam nga boobu ni sa nekk bàyyi libaas jaxate ni sama bopp mel mu ngi ko jaaxal. Uma rek kay, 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 uma Ablaye mbaa woo ko uma rek kay, uma rek kay. Waaw Ablaye ndongo si ndongo li moom mooy kan? Sa papa ne kii mooy bàyyi ni sama doom. Mu ne ko sa doom ji bopp bi mel nii. Mu ne ko waaw sama doom di bàyyi jële bàyyi jële noonu. Ñu ne koy waxtaan bàyyi ji ñu ne mu ngi nii waaw waaw tuuti góor gi ma jóg ñëw. Sa papa ne ma wax lii seen naa wax léegi sëñ Maama mu ne ma ay aw askan ngi dëkk ngi ma ne ko mu ne ma sama kanam sama ginnaaw ku ngeen gis teral leen. Waaw mu ne ma waxuma man, mu ne ma li ñu lebal sama baay manuma leen kaa fay fii fii ci kër gi. Moo tax
Waaw.
am na loo xam ni sëy naa da koy wax toujours yàlla pare na ci yónnee Limaamu, pare na ci yónnee Isa, pare na ci joxe cër yi. Dëgg la fii ñu toog tey nii seede la ci seede wàccu Isa alayhi salaatu wasalaam. Bu ko defee baat yi may wax rek pour ngeen sikkar, bu ngeen sikkaree ba mu neex ñu jox seen naa mu tëj. Bu soobee yàlla dafa am suñu soppe Soppeem ca kër ceeb muy Moussa jóge fi ci semaine jële ci ndigalam. Bu ñu jógee fii ak moom dañuy génniwaat Thiès dem kër seen soirée jaale ji dañ koy door a ñibbi. Mais seen mi mënoon a tëdd, xam ngeen ni kii mënoon a tëdd dama bàyyi bàyyi boo demoon demal. Góor nag bu lay defal yenn yi wax dëgg-dëgg Yàlla nag. Seydina Issa nee na ki amul xel daal mooy ki def moom rek moo yeewoo moo yoroo teraanga. Li may tëj sa wax mooy lii ma wax léegi. Maam Seydou nee na ku leen defal teraanga fayu leen. Sëñ Ablaye dama ak Yàlla ma ne waaw, mu ne ma ko amul looy joxe teraanga. Xam nga kon mooy góorgóorlu leen, mais xale yi góorgóorlu leen, xale yu góor yi, xale yi jigéen ñi, kër gi na dëgër, na dëgër, waaw dëgër pour mu dëgër. Xam nga li ma wax, day dëgër ci muñ, day dëgër ci liggéey, day dëgër ci topp waajur, mais day dëgër ci am xaalis. Est-ce que comprendre ngeen li may wax? Yéen xam nga ne ñoo far wala dégguma leen de. Jigéen ñi yéen a may dégg. Xam nga invité nañ ñu fi mag seen laay benn xew ci ku doon defar ay nit pour ñu dem màkk. Seen naa jël kàddu dañu ne yéen lan moo leen tere def nit ñi, lan moo leen tere ut mbootaay bu tudde jàmmalaay? Waaye nit réew koy defar mbir def la aw ab tos fii ne la lay def wala fuy jaar ba pare sànni la. Di xoolal njaboot bi, xoolal njaboot ñii bu ñu taxawee organiser ku leen mën a téye. Li ci des it kilifa dina yàq njaboot ci réer. Maa ngi koy wax ci jàngu gorom réew boo ca nekkee am fa teraanga, ku la defal teraanga wax ko, wax ko. Li ci des bu leen ci kenn dugal. Gis ngeen, wa man yaj'al ma'rufan fi ghayri ahlihi yakun hamduhu damman alayhi. Mag ñi ne nañu dof kenn du ko teral ndax xamul delloo teraanga. Lan laa bëgg wax, noonu na ñuy delloo teraanga. Ku leen teral wax nangu leen ko, ku leen teral ne leen ko jërëjëf. Waaye andi da seen daan na ko wax, man bu guddee ku ñëw jox ma 500 000 ma jël ñaanal nga nekk incha Allah yaay jël réew yaay fa laa lay wax ndax 500 000 boo ma jox su ma génnee na politique araam na te maa ngi wax gaa yi yéen fa yéen bu leen liggéey yéen xale yi, te maa ngi ñaanal ay nit. Nee naa man ku falu ci bërëb man maa ko fal. Góorgóorlu leen, moomu leen. Xam nga lan laa tudd moomu leen. Kenn du ñu xoxatal nag ba ñu war a jublu fu ñu warul jublu wala ñu jëm ci bërëb ngeen ne duñu fa dem, mënu leen ndax teguñu leen ko. Da ngeen di def leen ne bàyyi leen gaa yi ñu def leen ne ku def teraanga nag ñu wax ko de. Am na koo xam ne moom buy wax rek léegi benn sëriñ xam nga rek nag buy sëriñ dama dem aéroport gis benn kii ñu def ci ay butéel kii nii yii nii lu ma raw mat daanaka ay sa centaine ñu def ci ay gerte. Ma xool étiquette bi kii bi ñu def ci biir si kaw. Mais dégg sa waay, dégg sa waay dañu jaay gerte ñun. Ma dugg ci Facebook bi gis sa waay daal di sol benn mbuus nii def butéel yi takka nag taxaw ci géej naan tubaab bi ma xaw ma gelato italien. Ma ne waaw ay waay. Jërëjëf. Am na bés bu ma dul fàtte, mooy bés ba ñu àndee Seydina Laay Idrissa Thiaw sama gars yi am lu ñu bëggoon mu dañ ci benn bërëb ba loola dañ ci politique ba Seydina ànd ak Ibra guddi googu ñu fekk sa papa Cambérène du ma jàmm Géejawaay du ma ko fàtte mukk. Maanaam Seydina naxuñu, dafa ñu teeree ba pare jàpp ñu jàppale ñu kii ba pare fàttali ko moom man ak yow fu fi Seydina lay forcé kenn. Man mooy suma leader, kii mooy sama leader Seydina. Kii de bu ko neexee tubaab boobu mu doon jaay gerte gi ci Venise di leader, man kii mooy sama leader. Li ci des sama may ñaanal ay rakam, di ñaanal njabootu sëñ Ablaye gi ñu tudd ay rakam, ndax heure bu ñuy jóg ñu ngi yabal seen njaboot di yónnee ay ñaan. Ñu ngi lay ñaanal, di ma ñaanal, di ñaanal gaay yi. Defe naa maa ngi tooñ ulay bu maam Liaas ba ngay ñëw, papam da koy yóbbu ba ca oto bi naan xale yi bu leen départ ulay génnul de oto day bi maam ji taxaw leen xaar ulay ba ulay ñëw dugg ci oto daayira bi mu ñaanal leen ñuy door a ñëw. Imam Mamadou Maxtaar du ma génn te téléphone am amul. Boo lekk bàyyi njiit ma naka laay mu ne ma waaye ñun nañ leen bàyyeeg li ngeen yor. Mu ne ma xamul tax yaa seen bu ngeen xewloo du ma ñëw. Ma ne ko waaw. Mu ne ma li ngeen ñu defal baax na. Mu ne ma bu ma mënatul ñaan ngeen yokku du ma leen déranger ci xew. Te ndax dañu am leneen, ndax dañu am ñeneen. Xam nga maa paa bu gàtt bi moom la te dañu wàcc ci benn ascenseur ci Europe, benn booy gis ñu xam ma laa bu man sama xol sedd, sama xol sedd. Ma ne waa léegi kon bu doon bàyyi ñi caw seen laay moom la looy def. Mu ne ma billaahi kon noonu laay def da ngay dee. Cela veut dire maanaam laay nii am na lu ñu bëgg ci ñun.
Wallaahi dëgg la.
Mais ñun ñëpp nag nañ bàyyi xel ni Yàlla bëgg ci ñun, bàyyi lay bëgg ci ñun, Seydina Issa bëgg ci ñun. Gis nga ba ka gaa yi fekkee Cambérène ay autorité war ay fas di footu, Seydina Issa da leen a dàq ba Kayar. Yat la yor fas wi gàddu kër bin bi léeg-léeg mu tiiri ci kaw xamu fu leen bàyyee Kayar. Ah.
Muy daw karabine bi rek dootuñu ko defati mukk.
Xam nga koy dawal fas léeg-léeg nga dégg ku fël ci ginnaaw ñuy gën a daw mu ba Kayaar la maam Seydi war ñu ko taxaw. Ñu koy sant moom sëñ Ablaye, waaye di jukki Mamadou Laye Ndiir.
Waaw waaw.
Mamadou Laye Ndiir may jaar ci moom di gërëm ku Serigne Ablaye masa àndal. Mamadou daal li ma koy wax loolu rek nekk ci ñun ñëpp mooy ñun taaw lañ koy wax. Léeg-léeg may déglu woyam ba yàgg ma ne xoolal ma ne idde kii, léeg-léeg ma ne idde waay wóor ma Mamadou Laye waay may naa ko nag wala may naa ko paatu da ngay dégg. Jërëjëf Mamadou Laye, jërëjëf.
May nu mu woyal ni fii la njool mi jànq woon, moom fii la ko woye woon.
Bu soobee Yàlla dama bëgg nii su ngeen ma joxee leer ba 20 muy sikar bu neex laa bëgg, yaa Rasulullah yaa Jubalaay ak enseignement rap naa ngeen jox ma walay bi mu tëjee jàng bu paree rek ñu jox seen nag mu ñaanal ñu waa.